Da ngay xaw a kii may
Da ngay xaw a kii.
Maa bëgg dem, maa bëgg dem, taxaw leen.
Malayka yi woon dinañ waajalaat màggal gi ndaxte day ñëwaat saa bu demee beneen.
Sant Borom Touba. Wax leen jërëjëf Borom Touba. Sant, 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 sant leen Borom Touba. Sant leen Borom Touba. Sant leen Borom Touba. Sant leen Borom Touba.
Moo tax ku màgg bésu 28 safar jihaad
Yaakaar leen Borom Tuuba, sant leen Borom Tuuba, yaakaar leen Borom Tuuba.
Ñu xaar maam Cheikh moom tamit kenn diwul mu des. Waaw kay.
Nataal bi nañ ko may espace.
Bismillahi rahmani rahim. Safar. Salaatun wa taslimun min Allahi sarmadan ala xayri mabhusin habana bi qur'ani. Salaatun wa taslimun min Allahi sarmadan ala xayri mabhusin habana bi qur'ani. Falahu sawil ishaadi bil muntaqa bada alayhi salaama man saqa kulla zam'ani. Rida murqilil jannati abqi li sahbi man ma'awtu bi ma sa'ani munsu asmani. Safar. Salaatu man laysa lahu kufuwan ahad ala nabiyyin si buruhim multad. Faraha qat ya safihana sanad alayhi taslima musaasihi alfanad. Ribhiya hubbu hibbi rabbina al ahad liwajhi man laysa lahu kufuwan ahad. Ribhiya hubbu hibbi rabbina al ahad liwajhi man laysa lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Barke Borom Tuuba. Ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm safar. Yaay suñu mbég, yaay suñu weer, sahru safar. Ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm safar. Yaay suñu mbég, yaay suñu weer, sahru safar. Ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm safar. Yaay suñu mbég, yaay suñu weer, sahru safar. Yaay weeru mbégte mi safar, yaa ñuy bégal. Weeru safar, yow yaa di weeru màggal. Yaay weeru mbégte mi safar, yaa ñuy bégal. Weeru safar, yow yaa di weeru màggal. Yow boo desee ay weeri weer ñu waaji la, ngir Sayxu Bamba rekk a tax ñu fonk la. Suñ bis bu màgg bi ñu am mu dégle ko, taneena it moo di bisam ñu fonk ko. Suñ bis bu màgg bi ñu am mu digle ko, taneena it moo di bisam ñu fonk ko. 18 fan ci yow safar, mooy suñu bis, ñun fonk nan la yow safar. Weeru safar yow soo teroo, ñun ñépp bég, suñ xol yi féex, suñ xel yi dal, suñ lépp jag. Weeru safar yow soo teroo, ñun ñépp bég, suñ xol yi féex, suñ xel yi dal, suñ lépp jag. Mbégte mi ñëw, yow yaa di weeru mbégte, xéewal yi dolliku, ñu am ay yokkute. Suñu sañoon nga sax fi ñun, dëkk fi ñun ba faw, ndaxte yaa di weer wi gën fi ñun. Suñu sañoon nga sax fi ñun, dëkk fi ñun ba faw, ndaxte yaa di weer wi gën fi ñun. Ñu dellu santati borom màggal gi, te gën a fonk ab bisam mooy raw gi. Ñu dellu santati borom màggal gi, te gën a fonk ab bisam mooy raw gi. Ñu dellu santati borom màggal gi, te gën a fonk ab bisam mooy raw gi. Ku am sagan ku la koy indil ci yow na nga xam ni fonk koy la la war, nan fonk weeru safar. Ku am sagan ku la koy indil ci yow na nga xam ni fonk koy la la war, nan fonk weeru safar. Ku am sagan ku la koy indil ci yow na nga xam Ñu fonk koy la la war, nan fonk weeru safar. Gan gi di ñëw moo di gan gi indi xéewal ki teraanga ak yokkute, nan fonk weeru safar. Gan gi di ñëw moo di gan gi indi xéewal ki teraanga ak yokkute, nan fonk weeru safar. Gan gi le nag at ba at lay ñëw ci ñun di bégal, ñu bàyyi fii xéewalam, nan fonk weeru safar. Gan gi le nag at ba at lay ñëw ci ñun di bégal, ñu bàyyi fii xéewalam, nan fonk weeru safar. Xam naa ni gan gi ma fi wax ñépp xam nanu ko, ngir benn bis la ci ñun, nan fonk weeru safar. Xam naa ni gan gi ma fi wax ñépp xam nañu ko, ngir benn bis la ci ñun, nan fonk weeru safar. Xam naa ni gan gi ma fi wax ñépp xam nañu ko, ngir benn bis la ci ñun, nan fonk weeru safar. Turam wa miimun la miim keef keef wa kaaf leemun, bisu màggal gi laa di wax, nan fonk weeru safar. Turam wa miimun la keefun keef walaam keefun, màggal gi mooy bis ba, nañ fonkal ko weeru safar. Turam wa miimun la keefun keef walaam keefun, màggal gi mooy bis ba, kon nan fonk weeru safar. Bis bi ñu séntu safar, rakkaaju mooy li ñu war, ba mel ni kuy tertu ab buur, nañ di fonk safar. Bis bi ñu séntu safar, rakkaaju mooy li ñu war, ba mel ni kuy tertu ab buur, nan di fonk safar. Ñun Bamba lan am, ñun Bamba lan xam, ñun Bamba lañu gëm, ñun sant nan ko. Ñun Bamba lañu xam, ñun Bamba lan am, ñun Bamba lañu gëm. Ñun Bamba lañu am, ñun Bamba lañu xam, ñun Bamba lañu gëm. Bu dul ko nag moom ñu jàpp ñi jàmmoo tax ba ñuy gëm. Lun am de mooma, lun xam de mooma, lun mel de mooma. Suñ jëmm moomoom, suñ ruuy moomoom, suñ lépp moomoom. Bu dul ko nag moom ñu jàpp ñuy jàmmoo tax ba ñuy gëm. Bu dul ko nag moom ñu jàpp ñuy jàmmoo tax ba ñuy gëm. 18 safar mi ku ne ci réew mi xam nga ni moom mi rek a di. 18 safar mi ku ne ci réew mi xam nga ni moom mi. 18 safar mi ku ne ci réew mi xam nga ni moom mi rek a di màggal. Rekk bég di bégal, wéree da xam na bu wér, màggal gi yaa ñu bégal. Soccal sa bëñ ba mu weex ngir rekk bég di bégal, wéree da xam na bu wér, màggal gi yaa ñu bégal.
Sëñ bi nu mu tudd? Xool nee ko 5000 sëñ bi nii.
الحمد لله على الكتاب ما سبيل مسلم الكتاب.
مع السفيع المسلم العتاب سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته وصورا ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له الأقلام سيدنا سفينا المقدم عند الذي تسكن لديه قدمي محمد وسيلتي وجنتي عن الأحاد والأثى وجنتي. Barki Borom Tuubaa. Xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmati muxtaari fi sahri safar. Fi sahri safar la ànd ak ahlul badar, Ahmadoo gore, Ahmadoo sagal safar. Sëriñ bi màggal gi mu wax bu dikkatee ne ñépp fax wuy jëf xalifaam bi ko jox moo doon Ahmadul Bakiyu. Barke Borom Tuubaa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokki murit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi saahibul fadila di taayifatil muridiya a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, mbégum yoon wi, di ko ñaanal Borom Tuubaa yàggal ko fi lool te wéral ko, ba li mu yéenee liggéeyal ku tedd ci Borom Tuubaa lépp mu defe ko nam ko bëgg ci barke xasaayid yi. Waaye noo koy ñaanal nag maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Waaye di ko ñaanal itam mboolem buntu kër Cheikh sépp, waaye di ko ñaanal itam suñu buntu ci liggéey bi di Seydina Hamsatu Mbakke moom Serigne Chouaïbou, di ko ñaanal moo gën a yàgg te gën a wér, ba lii mu jiite mu am ci ndam muy xasida yi. Waaye di ko ñaanal Serigne Alhaji Mbakke Xaadimul Xaadim ak mboolem rek taalibe yi Borom Tuubaa yi ak buntu kër Cheikh sépp. Di nuyu itam kilifa yi nga xam ne Ñoo nu jiitu woon ci jotaay bi te teewal te ànd ak ñun liggéey bi ci ngoon ba léegi. Kenn ku ci nekk ñoo ngi lay nuyu di la siyaare. Ki ñu ciy jiital nag mooy Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif. Ñëpp xam nañ ko, jëwriñu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke, jiite mbalem Tuubaa mi, bokk ci jëwriñ bi. Moom mi ngi ci biir, mi ngi ànd nañu liggéey bi, day mel ne ànd nañu liggéey bi ci ban tàmbalee ba léegi. Kon Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif noo ngi koy siyaare, di ko ñaanal baax mu gën a yàgg, gën a wér. Waaye noonu itam la ñuy nuyoo soxna Asu Mbacke moom Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Moom it barki dem ba léegi mi ngi ànd ak moom liggéey bi, rawatina tey jii ci di ko nemmeeku, waaye nag di ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon Mbacke Balla noo ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax. Waaye noonu itam la ñuy nuyu di siyaare soxna maam Fatim Mbacke ahlu café, soxna maam Isa Mbacke ahlu café. Moom it daa wax ne bi liggéey bi tàmbalee dafa wax ne mboolem lu fiy café te ñu war koo naan ci jotaay bi, moom moo ko jaayante, muy soxna maam Isa Mbacke ahlu café. Moom it noo ngi koy siyaare bu baax baax ci jotaay bi, waaye nag taxawaayam ci liggéey bi gis nañu ko, noo ngi koy siyaare bu baax. Waaye noo ngi siyaare itam soxna maam Faati Kan Jóob, moom it di kenn ci liggéey bi, jàmbaar ci lool. Mu mel ne daamaan yi nga xam ne moom la ñu yoroon lépp ak gasoil bi lépp moo na ko jox, ànd ko ñun ci liggéey bi ak ay xéewal yu takkoo takku. Kon ñoom ñëpp ñoo leen siyaare. Waaye noo ngi siyaare itam Serigne Laat moom Serigne Cheikh Abi, muy Serigne Abdou Lahad Abi. Moom it barki dem ba léegi mi ngi ànd ak ñun liggéey bi, moom it noo koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax. Waaye noonu itam dañuy siyaare Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Fallou moom Serigne Souhaïbou, nga xam ne dañuy wàcc liggéey ba léegi ci moom lañu àndal ba ni ñu demee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko yëgal liggéey bi ak di ko ci laajal ndigal. Moom Serigne Saliou mu ngi koy nuyu ak Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Abdou Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Waaye noonu lañuy siyaare itam Serigne Bassirou Touré di sët ci Serigne Abdou Karim Touré, noo ngi koy nuyu, moom it teew na jotaay bi ak mboolem kilifa yi nga xam ne ànd nañu. Serigne Cheikh Touré moom Serigne Omar Touré moom Serigne Abdou Karim Touré, moom it noo ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare itam. Kon su ko defee Serigne Cheikh Mbacké moom seen Latif mooy dugg si noonu. Su ko defee nu xàllal ko yoon wi. Mbacké Balla tafa dalal waa kay. Mbacké Balla, ahlan wa sahlan. Na ko jëmukaay yi jëm.
Mi ngi leen di siyaare bu baax, di leen jaajëfal bu baax itam, di rafetlu jataay bii.
Lépp li muy wone mooy ne
Lépp li muy wone mooy ne Ay ndawi Serigne Touba ngeen.
ay ndaw yi Serigne Touba ngeen. Ñoo xam ne Serigne Touba ñor na leen.
Yoo xam ne Serigne Touba ñor na leen.
Te lii de bokk daa bokk ci li am solo.
Lii dafa bokk ci li am solo.
Fexe ba ndaw ñi di gën a yëg sëriñ bi.
Fexe ba ndaw ñi Di gën a yëg sëriñ bi.
Xol yi dara bañ cee nekk lu dul sëriñ bi.
Xol yi dara bañ cee nekk lu dul sëriñ bi.
Kon nag yëg yu mel nii
Kon nag yëg yu mel nii Day dàggi xol yi ci sëriñ bi.
day dàggi xol yi ci sëriñ bi. Te Sëriñ Mountakha loolu lay jàngale.
Te Sëriñ Muntaxa loolu lay jàngale.
Nu won ginnaaw lépp lu dul sëriñ bi.
Nu won ginnaaw lépp lu dul sëriñ bi rek.
Dëgmal sëriñ bi.
Dëgmal sëriñ bi.
Te ñaan na sëriñ bi gàttal noog tawfeexam.
Te ñaan sëriñ bi gàttandu noog tawfeexam.
Ba nam ko bëggee nu dox nu defe ko ni.
Ba nam ko bëggee nu defee ko ni.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Tàllal leen seen loxo, tàllal leen te wax amin, tàllal leen te wax amin te wéyal liggéey bi. Jërë ngeen jëf, amin. Barakallah.
Ñu xam ko, ñoo xamoon gën koo xam. Loola mooy liggéey bii, ndax yëf yi xaw naa am nu mu niru ba ku xamut sa bopp dëgg man nga cee waxi baat, baa jàpp ne ay gone yu amut kilifa lañu, baa jàpp ne ay gone yu amut ndigal lañu, te fekk déedéet, lii firnde la ci. Mu mel ne kilifa yi ma doon siyaare te ànd ak ñun liggéey bi ci ginnaaw dañ koy waaj ci at yii yëpp ba jamono jii, ka ca jiitu mooy ki fi nekk te nekk fi pas-pas di nu yokk ci Sëñ Tuubaa, di nu may aw fit, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Waxoon naa ko fii daaw, nee naa nun ahlu xasida kenn Borom Tuubaa, sunu jëwriñ mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Cheikh Mouhamadou Mountakha moo nekk ca bopp.
Ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom mii moo toog ci bunt bi, lam njëkk a wax mooy ñeewuma kenn ci Sëñ Tuubaa. Daan ne yàqin laa doon wut ci Sëñ Tuubaa te am naa ko. Daan ne man Mountakha, Yàlla su ko neexoon na ma def may suuf. Xam ba Serigne Sam Mbaye radiyallahu taala anhu mu baax ma, ñëpp noo ko ci xam-xam, mu ne Sëñ Mountakha egguma fii ci xam-xam ci ren. Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom mii, bu dee yegg ci Yàlla sës rek, moo jël première. Bu dee gëm Sëñ Tuubaa bëgg ko, moo ne ca bopp ba. Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom mii moom mooy ki nga xam ne kenn ku ci nekk la nga yor ci àddina ci loxoom nga ko bëgg a teg ba noppi day tëju. Kooka moo toog ne Borom Tuubaa kenn kenn la. Wax naa ko te du yàq dara. Moom Cheikh Mountakha, moom jëmmi Cheikh Mouhamadou Mountakha, moom ci jëmmam moo nu jàngal ne danoo war a yem ci Sëñ Tuubaa ak lu mën a xew. Ndax moo nu wax ne nu ëllëg yowmal xiyaam bu fa amee yërmande suñu Borom ak njëggalam li nga xam ne yonent yëpp moom lañ bëgg, Sëñ Muntaxa ne boo ko amee te amu fa ngërëmul Borom Tuubaa, doo ko fa sax dara. Kon kenn nag Borom Tuubaa fa la mën a yem. Moom mii nga xam ne moo ngi jox ndigal lii, moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, moo ne ëllëg yowmal xiyaam Yàlla ak yonent bi buñ teewee, Borom Tuubaa aji màgg yi teew, ñu woote, moom wàcc leen wuy ci Sëñ Tuubaa. Daane nag moo ma doy man Mountakha te dara mënumaa doy lu loolu. Kon moom ginnaaw bu ñu ko ñaanalee mu gën a yàgg te gën a wér, di ko sàkk ci mbooloo mi ñëpp ñaanal ko moom Sëñ Muntaxa, ndax bu fi yàggee rek lépp baax, ndax sagub yoon wi la. Sëñ Muntaxa sunub sag la, di sagub ahlu xasida, ndax ahlu xasida buñ ñemee tey ba kenn tegu leen ay baat di leen war maal, Borom Tuubaa mi ngi ko jaare ci kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax ba mu waxee ne ci xasida yi rek moom lañ mën a am sëñ ba léegi ci lañ am jàmm. Kon Yàlla na fi yàgg ci moom Cheikh Mountakha. Liggéey bii, ginnaaw bi mu siyaaree mbokki taalibe yi, nuyu leen kenn ku nekk ci yitte ji ak mboolooy ahlu xasida yi nga xam ne ba ñu tàmbalee liggéey ba tey kenn amul jàmm, kenn ku ci nekk yaa ngi koy waajal, yaa ngi koy fàttaliku, di jël sa alal di ci def, di ko laaj, di xool fi liggéey bi toll. Kenn ku nekk def ko muy sa yitte, ndax li waral mooy yitte yi Sëñ Tuubaa la, mooy weeru safar. Ndax Borom Tuubaa nee na sama mbég mooy màggal gi, te mbégum Borom Tuubaa moom la ñëpp yi dàkk te kenn xam fu mu nekk, moom mu ne ma ngi ca weeru safar. Fataxta baaba sukri fii sahri safar, tayabta nafsi duuna durrin aw safar. Muy mbégum sëriñ bi. Bis boobu bii kenn ku ci nekk di ci feeñal sa yéene. Mboolem kuréel yi nag, la ko dale ci waa kuréelu ahlu xasida bëgg Borom Tuubaa ci njiital Sëriñ Seex Silla, Sëriñ Murtala Kebe ak ñi mu àndal ci liggéey bi, ñoom ñëpp it ci taxawaay bi gis nañ liggéey bi. Sëriñ Abdoulaye Diouf mi nga xam ne lii mooy ci suñu jëwriñ Minane Baaxil Xadim wa ik fi nii, moom it ci taxawaay bi ci liggéey bi. Sëriñ Seex Cuun bu Njaaréem nga xam ne moo newoon ci sant gi, moom it toorikàlla. Sëriñ Seexuna Jóob, Sëriñ Fadilu Jóob xasida, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa taxawaay ban ko dalee tàmbali ba jamono jii, te dara waralu ko lu ñun ñëpp ànd ngeen ànd yéegandoo Sëñ Tuubaa rek. Kon Yàlla na Borom Tuubaa békki nun ci doole xasida yi. Waaw, kon ñi nga xam ne it tudd nañ leen ak ñi ñu tudd ñëpp rek ci cant gi ak bàyyi xel gi. Waaye nag bu ñu gisee liggéey bi, xam ne lii du benn mbooloo mu dul mbooloom ahlu xasida. Mboolem koy yor jukki di ko durus di yëg Sëñ Tuubaa, yaa ngi ci biir mbooloo mi, ndax mbégteem Sëñ Tuubaa moom kenn ku ci génn amut, ñëpp ci bokk. Waa ahlu xasida Nooru Daarayni bu njiital Sëriñ Modou Sey, ñoom it noonu. Sëriñ Cheikh Silla moom Sëñ Xamsatu nga xam ne moo jiite sécurité bi nga xam ne ñu doon sécurité mbooloo mi. Sëriñ Ba Seck nga xam ne moo ko fi teewal, moom it maa ngi ñaanal ñëpp ñaanal ko ndax dafa am ndog, waaye ak cant Borom Tuubaa la moom Sëriñ Cheikh Silla moom yi, ndax bi ñu jógee ci bisu xasida bi ba ca suba ga lañ doon tekki baas yi, muy baas yi xel ko baas yooyu am weñ gi jógee ca kaw daal dal ci ndigg li, mu amee ci ak rëq-rëq. Na ko ñëpp ñaanal, ndax Sëriñ Xamsatu dem na ba ca kër ga sax seeti ko, wax ne loolu yi xéewal boobu suñu ko defal la. Kon na ko ñëpp ñaanal Borom Tuubaa dolli ko wér ak kattan Moom it daaw nii la ànd ak ñun liggéey bi, ren ji noonu. Kon sëñ Basiru Seck ak ñi mu ànd liggéey bi ñëpp, tubaarkàlla. Waaw, kon ñun ñëpp sant na leen. Waa Hizbullahi kenn borom Tuubaa ci njiital sëriñ Seexuna Jóob nga xam ne ñoo yoroon wàllum cant gi, ñoom it tubaarkàlla. Mënuñoo lim ñëpp, waaye daal suñ tuddee ahlu xasida ñëpp dugg nañ. Ki nga ñi nga xam ne ñooy seenu xaadim di leen nekkal ci naaj bi, di leen liggéeyal ngir di waaj bis bi, mooy waa daara ëtt waxtaane borom Tuubaa, muy mbooloo mi waxtaane màggu sëriñ bi ak mbiram. Te loolu itam mbooleem koo fi gis ci biir liggéey boobu la bokk, muy waxtaane sëriñ bi ak waajal bisam bi. Donc mooy suñu yitte, amul leneen. Dañuy dajale waxtaane borom Tuubaa, suñ te noppee waajal bisam bii. Loolu mooy yitte daara bi, te murid yépp ci lañ bokk di ci yëge Sëriñ Tuubaa. Ñoom ñoo nekk bopp ba di waajal bis bi, nekk seenum xaadim. Loolu ànd ko mbooleem fu ahlu xasida nekk. Kon duñ leen wax jërëjëf, waaye nag noo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa dina ko gën a mën loo, ndax lii moo war buñ ko defee ak buñ ko defut. Dafa am bis ca njaarim borom Tuubaa dégg am tëgg mu tar, fekk booba sunu maam Sëñ Isaa Jenn mu baax ma, borom ñenn ak lagan ma ngi fa woon, mboolem mag mi bari ña ngi fa woon. Sëñ bi daal di jekki-jekki daal ne ana loolu lu mu doon? Maa ngi ne ko Mbàkke, loolu dafa nuru am tëgg. Sëñ bi daal di dem na ba yàgg daal di mooñ, daal ne ñooñu de loolu yi ñuy def yéen ñii la waroon, mooy fasakatu ba jaxa cant gi nii cant ba yëngatu yéen la waroon. Sëñ Tuubaa wax loolu. Loola mooy kon yëg yi ñu yëg Sëñ Tuubaa di ko sant, loola mooy lu nu war. Mu dégg nga moo sëñ Bay foofu la sa yére daa booy waaye kañ ya kañ na di la way ku daane marié mata way, ku daanewul mëtta wayal. Seexi gànnaar yi Kajoor ñëpp ñi ngi naan la yaa di góor, kenn sikkatul na yaa di góor ba nga defee lu kenn defut. Ne ko yàllaa ngi naan la jërëjëf, yeneen bi naa la jërëjëf, sëriñ si naa la jërëjëf, ja yaaram bi jëf nga jëfi góor. Ne ko ku yàlla faddi sa géwél, yeneen bi faddi sa géwél, sëriñ si faddi say géwél, ku la woy du la soxal. Kon way Sëriñ Tuubaa di ko tagg ak di ko sant comme nii ñu koy defee, loolu moom daa war ñëpp. Dégg nga moo tax yaa ngi dégg Sëriñ Bay naan ko yow Sëriñ Tuubaa malaayka yi sax dañuy fecc ngi sa jëmm yi, malaayka yi dañuy fecc. Waaw, sa mbind daan na waral seytaane fecc ko daw, yeneen bu tedd ba muuñës lëf xaras jaayu. Waaw, sa mbind daa tax malaaka yàlla yépp di bég. Waaw, di tudd yàlla ak sàbbaal teg ca nag jaayu. Kon jaayu ci Sëriñ Tuubaa moom bu ko nit ñi malaaka yaa koy def. Dégg nga, nee na yàlla damaa sant ba mujj gi malaayka yi yéemu ne yow yàlla kii ngay sant ko mu yàlla neen Ahmadu Bamba, ñu ne ko yàlla jox ñu ndigal ñu siyaare ko. Sàkkara ni rabbi hinda jundihi raamu siyaarati maxan bin hindihi. Kon ku am jom sant Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ñi naan sant Sëñ Tuubaa, sëñ Ibrahima Diop Almasri dafa wax ne sant yàlla sa sant Sëñ Tuubaa am daan ne sant dëggi dëggi Sëñ Tuubaa mooy sant yàlla. Fa sukkuruhu huwa sukkurullaahi xaalixinaa wa askaru naasi man li cheikhi qad sakara. Dëggi dëggi sant yàlla mooy sant Sëñ Tuubaa. Ki dàq sant yàlla mooy ki dàq sant Sëñ Tuubaa.
Na ñëpp wax jërëjëfati borom Tuubaa, jërëjëfati borom Tuubaa.
Kon liggéey bi lépp sant Sëñ Tuubaa la. Mu mel ne ren jii mooy 8 at yoo xam ne def nañ ko, muy huitième édition. Liggéey bi nag ni mu tudd mooy mbooloom waa ahlu xasida ñoo daje di teertu weeru safar. Seentu wuñ de, seentu kenn ku nekk man nga ko fan ko man nga ko sa kër, ndax asamaan si yaatu na, waaye ñun seentu wuñ, dañuy teertu ndax weeru safar day weeru màgg, di gan bu rëy, ndax gan gi nga xam ne moom la borom Tuubaa tànn ba ne ci laa tukki tukki bu rëy bii, ñibbisi ji defal ñu ci li muy defal, wax ne wenn weer tiimu ko, weer woo waruñoo toog nun waa Tuubaa bàyyi bañ ne tay la ñun ñëpp ne selaw mel ne dara xew. Loolu mooy lan am déet? Te moom borom Tuubaa moom yi mu wax ne ay weerama di nu jàngal, nee na weeru koor mooy weeram ak weeru gàmm. Ba wax nañ ne su daan jub si borom Tuubaa day yokk ak tabam, du ma delloo laaj lay tudd. Foo ko fekk xar kanam ngay bellu muy muuñ, loo ko laaj mu jox la ko naan ndax danga ko waaje weer di maanaam di bind ay xasida di ko way ba noppi di ko bënnal ay teen. Soo demee Njaaréem am na teeni Ramadaan nga xam ne Sëñ Tuubaa da koy bënnal ay teen ngir fonk weer wi muy weeru koor, di ko jëndal ay lal ngir weeru koor, àgg ci naan yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madad.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa xadadi. Kon Borom Tuubaa moom mii nga xam ne moo wax ne lii weeram muy weeru koor noonu la koy teertoo. Waaye weeru koor wi nga xam ne daa dugg ci biir safar gi, ana moom su ñëwee nun ko war a teertoo moom Borom Tuubaa. Weeru gàmmu noonu na nga soo demee ci wakkaan xàq mu naan sëhril amaani mooy weeru kóolute, sëhril amaani wal munaa tey weeru xéewal wal faya daal moom weeru koor. Waa Sëñ Tuubaa ne nag weeru koor li muy màgg-màgg mi ngi ci biir màggal gi. Nee na weeru gàmmu li muy rëy rëy nga xam ne leeru Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam moo ci wàcc min nuuri afdalil waraa, la muy màgg-màgg nee na mi ngi ci biir màggal gi. Ah, weeru koor la ko tax a màgg kay mooy alquran, moo tax xayru min alfi sahri tanazzalu inna anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin. Alquran loolu rëy. Sëñ Tuubaa daane nag ki wàcc alquran moom ko moo wàcc ci weeru safar, mooy Yàlla. Subhaana man liya tajalla fii safar sannata jay sasi waxettu saa safar. Yàlla mi Yàlla te def ni moom def ni moo wàcce la wax ci man, dikkal ma ci weeru safar. Waxtaan waa tax tukki bi am, ma tukki ñëw ngeen jariñ. Moo tax nag ñu ne gis nanu Borom Tuubaa wax na ni yéen de loolu tubaab yi tuddee fête indépendance, yéen a ngi ko amee ci sama bis bii muy weeru safar, muy màggal. Léegi bu bopp saahir si, ndax lu am saahir am na baatin. Bopp saahir si tey su ñëwee nañ koy waaje 31 décembre, 24 décembre, yéen ñi dëkk Ndakaaru xam ngeen li may wax. Su dikkee gis ngeen ni ñuy taarale mbedd yi, gis ngeen ni ñuy peinture garab yi, di wut ay pétard di ko taal, lu ne ñu ndax lan feet goo xam ne feetu tubaab la, tubaab ñun moomuñu ko safar, ñu mën cee daj loolu te ñëpp di ko bëgg, kenn waxu ci.
4 avril.
Ak 4 avril.
Nga xam ne dañuy dox.
Dégg nga, dañuy dox nga gis nit ñi di ci fere seen alal. Dégg nga, di ko maam di ko woote ngir ne feet la, bisu feet te tubaab yi moom loolu. Ah, waaw, Borom Tuubaa ne yéen bis bii laa dajji seenu jéng ñuy xoole. Ndax Borom Tuubaa moom danoo jëral la tudd koo xam ne ne mahabbatil muxtaari sayyidina, loola kay nun lay jàngal ak bëgg ci moom, moom Sëñ Tuubaa. Su naan weeru koor dama koo fonk, ñun ñii lay jàngal weeram nun ko war a fonkee. Bu naan dama bëgg yonent bi, ñun ñii lay jàngal nun ko war a bëggee. Dégg nga? Waaw.
Ayca, ayca Abdou. Jàkkaarloo gaay, jàkkaarloo gaay.
Kawe na koor, kawe na laylatul qadar. Fooqa na aj Makka, kawe na yawma badar. Kawe na koor, kawe na laylatul qadar. Fooqa na aj Makka, kawe na yawma badar. Gàmmoo ki tam xarit gisuñ ko na safar.
Dëgg la.
Sàkka ko rek Tabaski man nee naa la sar.
Aw góor.
Kon gis nga loolu Borom Tuubaa, Sëñ Tuubaa daa wax ne bis bii dafa wax ne jaxalta sayriya fawqa hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fi kulli rasa. Sëñ Tuubaa nee na bis bii kawe na ak jaxalta sayriya, yow Yàlla def nga sayriya sama tukki bii di màggal bi, fawqa hajjin moom kawe na aj, wa jihaad ak jihaad, fil ajri ci yool, wal yumni ak barke, wa fi kulli rasaat ak gépp njub. Màggal gi ko kawe, lu kawe aj, kawe jihaad, kawe gépp njub. Sëñ Tuubaa defal na ko muy bis bi. Nun waa ahlu xasida dëkk Tuubaa gii te Sëñ Tuubaa woote màggal gi Tuubaa, su ñëwee war na noo toog ne selo mel dara xewut. Kon lii rek la mooy mbégte mi mbég ci Sëñ Tuubaa ak yëg gi ñu ko yëg moo dem ba fekk suñuy xol ba suñuy cër mënatu koo téye ñu def nii. Lii rek moo ko waral. Waaye nag ci ñaar dong lañ koy teertoo nag, weesuwu ko, mooy xasida yi Borom Tuubaa yi mu bindal boppam, wax karaamati xattu yeddi, ak cant jëmmam ji nga xam ne moom cant ko mooy farata. Ci lii dong la ñuy teertoo weer wi, teertoo wuñ ko ci neneen. Te nii bu Borom Tuubaa teewoon ci saahir ñëpp du ko gis, noonu lañ koy defee. Kon mbooloo mi mbooloom ahlu xasida la tudd, kennal Borom Tuubaa, waa daara ëtt waxtaane Borom Tuubaa. Seen jubluwaay mooy at ba at dañuy waajal bis bii muy teertu weeru safar, mooy gan la dañ koy teertu. Tey jii da ngeen gis ku mel ne président su doon ñëw, da ngeen dégg ki muy gane ne teertu leen ma sama gan gi. Suy ñëw dañuy xàll mbedd yi, moom doo nga ciy jaar. Ndax lan? Ngir dara ji ko Yàlla defal. Waaw, kon nag jëmmi weeru safar, Sëñ Musaa Ka dafa wax ne Borom Tuubaa nee Bu dul ko nag demam bii wala xam nasaraan te kon day billaahi ñëpp dem niiraan. Kon nag bis bi nu tee dem sawara, bis boobu bii bis bu nu war di bàyyi xel la. Su ñëwee waxuma noonu waa Tuubaa yëpp, addina sépp yëg ne tey jii mooy bis bi Sëñ Tuubaa tukki woon, tukkeem ba waxaat yow ma sax saa mi xasal li xidmatil muxtaari fii sa bis bi woon. Su ñëwee ñu koy féddale moom borom Tuubaa ci jëmmam. Su weer wi masaa feeñ ci at yi ko fekk, sëñ bi day belli di xelli café ak warga di ko séddale mag ñi, waa kër sëñ Masamba di jàng xasida. Sëñ bi naan ndax yéen a ngi wàcc saa bis bi. Waaw, sëñ Musaa Ka daan déglul ma wax la bis ba jar miraas ba dese woo dara na koy phrase. Moo tax ba bis bu ñëwee maam Sëñ Issa Diène mu baax ma daa togg ay xéewal yu bari indi ko ci kër sëñ Tuubaa. Borom Tuubaa génn gis xéewal yi daan ne ana lii, nu ne ko Seex Issa Diène de moo ko fi indi. Sëñ bi ne wool leen ma ko. Ba mu ñëwee xam nga lu ko sëñ Tuubaa wax? Déglul de Issa Diène, man ngay njëkkante ak sa man ngay njëkkalante ak saa bés bi, man ngay njëkkante ci saa bés bi. Sëñ Issa ne ko déedéet Mbàkke, xanaa ko dama lay teeru la sa gañ ñi. Mu ne ko Issa day bis bi ma woote muy màggal gi des na tur sama déndu Tuubaa, am mbooloo danañ fa teew di fa wuyu si, te mbooloo moom i ku dul man mi ko woote ak yàlla mi tax ma woote ko duñ xam nuñ toll. Moo tax ñi bañ nit ñi màggal si nañ dal. Sëñ Tuubaa ruu yi la moom ak xol yi mu waaw, ruu yi xol yi la moom, rawatina jëmm yi. Kon saa yu soxlaa xol yi ak ruu yi day ñëw moom ko tedde. Kon bis boobu rek nii rek la muy feeñe ko ci mbégte ak bernde. Waaye nag ñi ngi ko amee ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Dem ba ca moom leeral ko nun kat dañuy waa ahlu xasida te weexu donc te lu ñu def ñëpp ne ah ñoo ko def. Nu bëgg kat Mbàkke, yow mi nga xam ne yaa toog fii di suñu kilifa, liggéey bii ñu liggéey Sëñ Tuubaa loolu ñoo ngi ko ci dégg, kàddu yu nekk ñoo ngi ko ci dégg. Nu bëgg nag yow nag nga jox ñu ci ndigal ba nga bañ ñu ci jox ndigal. Soo nu ci joxee ndigal ñu wëyal ko, soo nu joxul ndigal ñu yemale ko fii, ndax sa ndigal dong lañ dégg. Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne lii ngeen di ñëw def jërutoon ngeen di ñëw sax, ndax ba ngeen ci nekkee rek laa ci bëgg. Daan ne liggéey bii li leen ci dugal mooy bëgg ngeen bëgg Sëñ Tuubaa rek. Daan ne bëgg gi ngeen bëgg Sëñ Tuubaa moo tax ngeen def lii. Daan ne te loolu tawfiix xam la moo leen ko defal. Daan ne kon man nag Mountakha ànd naa yéen ci sama xol ak ci samay cër. Nii la ñu wax kon ci ndigal.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Serigne Touba.
Waaw, kon ndigal loolu lañ ci am. Gannaaw loolu itam Seydina Hamsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou nga xam ne duñ dugg dara te yëgu ko, moom it noonu ñu ànd ko mbooleem kilifa yi ñëw tudd léegi sëñ Cheikh Abdou Latif Baye Fall mii nga xam ne moo jiite mbale mi, nga xam ne moom muy jëwriñu Cheikh Mountakha. Dañ fa demee ngir di ko fekk la bés bi, mu ne ren sax dama cay teew su ma ñëwee ànd ak yéen bés bi. Kon nag yëf yi duy caaxaan, liggéey suñu Tuubaa bu kawe, ndax dox gii ñu doon dox di ñëw, xam nga lu ñuy fàttali ak lu tax mu koy def mooy borom Tuubaa bis ba mu génnee ci yéen Jolof, jël loxo ba teel ba teg ci loxo Sëñ Fadal ak Sëñ Moustapha, di dox doxam ba ak xamnullahi wuti tund jeewal dajeeg noonu ya. Dox booy mu doon naan asiiru max abraari, dox booy mu doon dox dem Kokki, dem Louga, dem Ndar, dox boobu moom la ñu barkeelu ci dox ji nga sant ko borom Tuubaa doxee woon moom Sëñ Tuubaa. Kon loolu rek la. Kon lii rek mooy bis bi, ku fi jógee na ko xam, képp ko lii rek la, amul leneen. Saa yu ñëwee ñu ànd ñu ñëw ci dal, sant ci dal, defe ko ñu mucc ayib, sëriñ bi bég ñu bég. Suñ ñëwee fi toog waxtaane borom Tuubaa, xéewlu xéewlu yaa ngi ci biir bari lool, na ko ñëpp xaar ñu xéewloo ko, ñu xéewloo Sëñ Tuubaa yi. Kon lii daal mooy màggal gi. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu xàq ñëpp, di santaan ñëpp. Suñ mbokki soxna yi noo ngi leen di gërëm baax, di leen sant ci taxawaay bi ak dox bi ak seen pëstéef bi. Kenn ku nekk xam ne soxna ak waxtu wii, waaye nag bëgg gi bëgg Sëñ Tuubaa li Sëñ Muntaxa waxoon ne Sëñ Tuubaa ñëpp ko bëgg, waaye booy seet sax day mel ne gone yu ndaw yi ak jigéen ñi ñoo ko gën a bëgg. Loola feeñ na tey. Kon soxna yëpp ñu ngi di ñaanal Borom Tuubaa dugal leen ci biir xasida yi te nangu gën ko nangu, mu nangu waale leen, may leen tawfiq àddina alaaxira. Lay léegi mooy waa presse bi, kenn ku nekk ñoo ngi lay jaajëfal. Soo kon su defee soxna Maam Isa Mbàkke noo ngi koy nuyu, mu mel ne agsi na ahlu café, noo ngi koy siyaare Mbàkke Balla ci liggéey bi. Kon ñu ngi ci ëtt bi lal di ànd ak ñun liggéey bi. Muy waa presse bi, ñoo ngi leen di siyaare baax. Ñoom ñii it kenn lañ ci wëngu, ñoom ñoo yëg liggéey bi, kenn ku nekk def ko muy sa mbir.
Muy sëñ Abdou Samad, muy sëñ Fallou Diop KP TV, muy Xelcom Production, sëñ Abdou Samad ASC production Ahmadou Sow bu gën moom it taarikal la.
Mooy léegi ki doon wax naan, mooy ki doon tàmbali da doon wax naan siit yi nanu jàllale li ñu jël suñu siit yi nii, lu dul lu jëm ci Sëriñ Tuubaa du ko jàll. Siit yi nii ku dul Sëriñ Tuubaa, maanaam yow sa image yow du jaar ci seenu siit ñoom.
Kon ñu ngi noonu ak sëñ Mina Xadim El Xadim yi, sëñ Xaadim ak ëttu waxtaane Borom Tuubaa TV, dégg nga, ak mboolem ñi nga xam ne seen tur xamuñu ko, seen tur ah Sénégal wépp ñoom it ànd ak sëñ, waaw, sëñ Mafari, waa Sénégal wépp tubaarkalla, macha Allah. Foofu rek kon sëñ bi daal na mel ne Sénégal rek. Kon presse bi itam noo ngi ñaan kenn ku ci nekk am télé boppam di ko teertoo nii ci barke xasida yi. Léegi nag dolli ko nag si waaw sëñ Mawahibou TV, Mawahibou Nafi TV, waaw, xasida boobu moom boobu tubaarkalla. Waaw sëñ, kon nag sëñ Daam Seen moom mi ngi nii, xam ngeen ne at mu jot day génn bu yees, génne woon na fi solution ak seen été ngi teew, dégg nga, ak choisir ren nag ak teraanga ren nag man ki sentir, waaw, man ki sentir sëñ bi, waaw, sëñ Cheikh Diop Safar mooy tubaarkalla. Waaw, sëñ Ebolo mi ngi nii de, sëñ Fallou Boye ngi nii, sëñ Moustapha Niang xasida maa ne ak sëñ Yàlla Gueye.
Sëñ Moustapha Niang.
Sëñ Abou Diagne.
Sëñ Moustapha Niang.
Bi kay di wasannu sununa nee na gars yi ñu ngi njort de, waaye seen njort yi nax na leen. Njort nag yàgg naa nax borom. Wa xaaliti safinatu mumtaliya qaylulatan maa mabiti bil fiya wa jaahu fi fulki masoni muriduhu. Sëñ Basiiru nee na muriduhu googu Sëñ Tuubaa Seex Rafaal si jublu. Nee na bi bato bi taxawee, Seex Rafaal ngi taxaw, mag ñëpp taxaw. Seex Ibra am lu ko metti lool, te li ko metti mooy dem gi mel ni doom joo xam ne daa toll si nàmp am 5 weer, jekki-jekki rek gisatul ndeyam. Ñoom Sëñ Tuubaa lañ xamoon, dañoo wàcc seen i bokk, wàcc seen i kër, wàcc seen lépp, jàpp Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moomu ñu amoon nag ñu ne dañuy yóbbu sëñ bi, looloo doonoon problème bi. Sëriñ bi nag Ibra Fall sa xol neexut, waaye dem gi mënta ñàkk ndax moo leen di jariñ. Bato bi départ, ñuy xool ba gisatuñu sëriñ bi, mu leer leen ne yóbbu na seen waaj. Te li doon problème bi mooy dem dikk daa ma sam ku ma sa dem dikkoo, foofu la problème bi nekkoon. Moo tax ma wax ne bu ñu ko tëkkaleen, bu ñu koy tëkkaleen, jógal nga tukki tukki bu mel ni bi mu tukki, ñibbisi ñibbisi gu mel ni gi mu ñibbisi, doo soox te di seex sa kaala du deñ, nga andi bëñ, doo wàcc di gañ te doo fuñ doo bala nga doon woote. Muy dem ba gisatuñu ko. Jërëjëf sëñ Xaadim. Bato bi dem. Li gën a yéeme mooy sëñ bi bi muy dem xamul fi mu jëm. Man mii bi ma jógee Njaaréem bi ñëw, xam naa Tuuba laa jëm si. Kenn ku nekk si ñun fi nga jëm xam ne foo jëm da nga fa xam. Waaye li yéeme mooy bi muy dem waxuñu ko sax ne ko barab sàngam lañ lay yóbbu, dañoo jëkki rek ne ko da ngay dem. Bi mu demee ba tollu Conakry, nga xam ne Conakry la bato bi njëkk a costé. Kere bi mu jógee Ndakaaru dafa dem Koutoumé, dem Dahomey, dem Libreville, dem Congo, Conakry, Garoua, Mayumba, Jeewal, Kabla Bissa, Wiri Wiri, Banana, Gabon, Bafoli, Bassama, Karambasa, Lambarna, Ilindelus, Hakara, Birsirwali, Lumé, Assamé, Kutudo, Lagos, Brazzaville, Santame, Matadi, Kintama, Luida, Touba, Girigiri, Mandalus, Mandal, Ville de Marinao, Buma, Bunama, Buuma, Kabinda, Ludima, Ndar, Ndakaaru, Sanna, Mauritanie, Thiel Dior, Sarsara, Tutu Muxton, Jiraariya, Xumaag, Banjaari, nañu mu jàgg Amadou Mbacké yaakaar ja. Moo tax sëriñ bi laa nasiira la, laa nasiira la, amul ndend. Sëñ bi moo mën a tukki. Te li yéeme mooy xamul fi mu jëm. Bi mu tollee Conakry la am Saalum Saalum bu dikki ne ko: "Mbàkke, damaa dégg ñu ne dañu la yóbbu Gabon." Mu ne: "Wa ana asa rajuli samihtu isma Gabon." Nee na waa jooju si moom laa dégg turu Gabon, waaye man sax xamul fi mu jëm. Muy moom dong.
Dem ba tollu Karambasa, am kenn ci waxambaane yi dikk tiim ko di ko wax lu doy waar, naan ko: ñëw xamal nga ne dina la yóbbu, li ñëpp nangu, li ñëpp bañ yaa ko nangu, li ñëpp nangu yaa ko bañ. Sëñ bi ne asaba nii lahu fii Karambasa xablu mubarisi waa nii xalbasa. Kon loolu moo waral bés bii. Mu ne wa sababu xaybati baidati anna Allaha tabaraka wa taala arada li fil azal an akuna safian li jamii talamisa wa xaala bayni wa bayna nasara wa adxala fi qulubihim alxawfa minni. Nee na sababu tukki bi mooy suñu borom moo ne woon ci ësal, mooy ba dara amagul, boobu la suñu borom namu man Ahmadu ma nekk ki war a ramu sama taalibe bi. Moo tax suñu Musaa Ka ne dogu nag demam gii wolof nasaraan te kon billahi ñëpp dem niiraan. Yàlla Yàlla fay nu barkatu Seexul Xadiim. Waxtu wi dafa xat ko ñu ñëw si taalif yi, damaa xamul nag dañuy été, xaw ma dañuy choisir, xaw ma dañuy teraanga, waaye mel na ni way yëpp moom damay ragal bu dee waxtu yi. Mboole murit yi, déglu leen ma neeti way Sëriñ Bamba ba mooy 18 safar 1895. 18 safar la Sëriñ Bamba dékku yen ba dem wuy ji Ndar. Fajar la génn Mbàkke ànd ak ña ko dar, ñoo ñaadiroon Rasuul ñooy ahlu Badar. Fii sahri safar la ànd ak ahlu Badar. Ahmadoo gore, Ahmadoo sagal safar. Su ma doon heure di 18 heures 18, man daam su ma doon weer kon ma doon weeru safar. Ahmadoo ne woon nu màggal weeru safar, sant na ko Yàlla sa bésab 18 safar. Fallu borom dindi Sëñ Fallu ne bésab 18 safar nan daje Tuuba santale Seex Bamba bu wér. Moo tax ku màggali bésab 18 safar, jihaar nga, aj nga, umra nga, am nga defar. Nit ak jinne ak malaaka ñëpp fiy teew ngir darajay Seex Bamba. Bés bi lay siiw, njaay mépp dox ba fooxo marché Dubaay, njënd kum jaay moo yorum réew, safara si gaaw. Pël yaa ngi jaay xar yi, jaay nag yi bay soog a teew, naaru gànnaar gi leen poulailler seen été ngi teew, minicar ak biis car sept place soog a teew, avion ak saxaar hélico seen été ngi teew. Moo leen ku fiy sëfoor wala sax ngay coxeur, juuti yi ak assurance yi seen été ngi teew. Mboolem ñu fiy aar askan wi, sapeur, police, gendarme, Croix-Rouge, semi seen été ngi teew. Mboolem ku fiy menuisier, tôlier, vulcanisateur, mécanicien, électricien, sab été ngi teew. Mboolem ku fiy tailleur wala ngay jaaykatu pisi, ganila ak cuub des ne sab été ngi teew. Mboolem ku fiy taxi wala sax ngay dawal saret, tata yi ak jakarta yi seen été ngi teew. Mboolem ku fiy luye ay rajo wala ay mbana, ay matelas wala ay baas sax sab été ngi teew. Mboolem ku fiy luye ay lampit wala ay bool, moo xam plate wala ay chaise sax sab été ngi teew. Mboolem ku fiy jaay koko, këriñ, mat ak gaz, usine glace, usine xoromit seen été ngi teew. Mboolem ku fiy jaay musaar asate, ndoxum Kirène, kirdan, fëriñ, kaasu asate sab été ngi teew. Mboolem ku fiy jaay pas sami wala vermicelle, macaroni, spaghetti, couscous seen été ngi teew. Mboolem ku fiy jaay ceeb ak diw, soble, nen, oromase, kilaaj dollee ki moutarde sab été ngi teew. Mboolem ku fiy jaay kilimanting, ndaamaraas, wokku sidéem, teem, ndiiraan sab été ngi teew. Mboolem ku fiy jaay kaani salade, oromase, jumbo, karawet, poobar, vinaigre sab été ngi teew. Mboolem ku fiy jaay salade, concombre, pomme de terre, mayonnaise, beurre, carotte, kaani sab été ngi teew. Mboolem ku fiy jaay bu yëg bisaab, ripaas, ngooñ, kanka yiire, uude, buuse seen été ngi teew. Mboolem boisson ak lu fiy café, xeeti meew, Tampico, Sifre, Ardo seen été ngi teew. Limal ananas, limal gazelle, gazelle pomme, Sprite, Rani, Malta seen été ngi teew. Limal raisin, banana ak orange, pomme teew, fromage, corned-beef, saucisson seen été ngi teew. Kon ñëw leen teew si bésub sëriñ bii fi teew. Ku fi teew, Sëriñ Tuubaa teew la feek fa ni teew. Ku taa teew te bëgg a teew ba telee teew te teewoo yéen ña teew na ba teew jëmb ji daa teew. Daam safar jógal te xalam yaa fi way été way suwaasir murit yi di bég wel teraanga yi, teraanga yi Sëriñ Bamba yaa ngi fu fi dara ne tey. Ahmadoo ko def, moo ko liggéey, nan topp ndigal. Ndamal murit bi xam li ko war mooy topp ndigal. Màggal gi mooy ndigal lu wér, moo mat a jëfal. Màggal gi màggal ko bu wér, daal di koy dundal, di jàng kay ñaan kay berne, topp ndigal. Màggal gi day ndamul lislaam. Tey li mu ñu defal.
Moo ñu sagal, moo ñu sigil, bés bee ñu teral. Ku fi am jàmm bay sant bis yi te waral ngay sant bés baa ngi bàyyi daam yaa ma leen gënal. Lu la waay man di wax itam Bàmba raw na leen. Màggal gi firnde la si bés bii bu ni mel amut. Mbaxanam laa fa maxtu ay marakiis, xaftaan bu jot kurus kaala, lii teraanga la. Faslun fii bernde, bernde it ci la café Touba ki meew sexaw tute ji, lépp teraanga la. Beñe fëriñ ak mburu mbaa sax moom beñe dugub keeke ki mat leen dañuy servi cey teraanga yi. Ceebu suyeer, ceebu wat, cerey taalaa la ja salade suñ orne dañuy servi, lépp teraanga la. Ñett ak bool, ñeent ak bool, dabi màggal du xat, du am seeñu, du am ñiit. Teraanga yee doy tufe couscous mbaa macaroni, bool yaa ngay tege vermicelle mbaa petit pois, lépp teraanga la. Banaana ak orange resé xeeti berne la. Sow piir ak pom ji day teew ndax teraanga la. Musoor asate kirda afte bernde la. Ataaya ak singom ji rek tegu sa lépp teraanga la. Daamoo daam daam Mbàkke sas ndongo mooy jógati di wuyu daam tey way njariñal safar ya daan. Siñ bu mag bi ne koo xam ne mbégam yow sa mbég la, nga fonk bés bi la ndax mooy bésam te nag ci la daan. Ahmadu yaa bindi mbind mi. Rekk seexal mag ñi, yow rekk demoon Gabon di lu si résultat yi leer yaa daan. Ahmadu yaa ragal Yàlla, yaa kabar ca kaw ndox ma wér na, salmal wutali ba toba résultat yi leer yaa daan. Ni nga rawee gaañi daa leer, say dëkk doy na misaal. Tuuba résultat la ku ko am amul yaa daan. Wàcc ma daan naa lu wóorul, ku daan day féete kaw. Màggal gi day wane ne daam daan na mam daam Mbàkke yaa daan. Wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan day féete kaw. Màggal gi day wane ne daam daan na mam daam Mbàkke yaa daan. Moo digle cant gi, moo wax ne jàng tey bernde, loo mën a bernde berndeel sant suñu waa ji moo daan. Ñee féetewoo mën a ya taal ko rosi ko ñulum nanu ko tay ko sóor ko baaral ko tey sant Bamba moo daan. Tànq ay raxasu taaj ko jël nappi lal ko jël bernde teg ko sant suñu waa ji moo daan. Ceebu siir am na, bobu ngot tamit am na, daqi jàpp mbaa élevage xewlul te sant ki daan. Laax bisaab am na, bob sow tamit am na, mbaxalu rimba mbaxalu saalum xewlul te sant ki daan. Cere baraay am na, juni si tamit am na, def si meew mbaa nga ñeex ko xewlul te sant ki daan. Sefal ko, dolli ko, suyeer ko, tegal ko muy suba du fekk salaat mis yu xeewul sant suñu waa ji moo daan. Xaral ko, xellil ko, xeral ko, wala nga taraase ko, tegal ko moom la gën nay dégg di sant Bamba mi daan. Ñeneen di màggal di jurus kaamil ya, ñeneen di màggal yëkkati xasida ya, ñii war a fa di tagg Seexi Bamba bàyyi faali saxoo si kàttanu Yàlla. Ñee feetoo bernde ya ngir ku fay gan ñu ber la bernde la benn rek ci la. Mboolem xeeti plat yépp am na fi, lu waay suwaasiir loo si xel xerit ba fi. Café Touba dute am na Nescafé, sexew café ak meew mbaa meewum kese, mburum fëriñ, mburum baguette mbaa tapalapa mat leen wala keek yaay suwaasiir Am na tufe, am na salade, vermicelle, petit pois, cere yaay suwaasi. Am na xoti, am na copine, am na ay naag, dañ koy saaf tegal gan ñi suwaasi. Yàlla Yàlla dafa ñëpp jàmm.